Waaw.
Moo tax kii dafa may dugal ci ay kii rek.
Waaw yow.
Dama ne
Waaw.
Allah moom ahadun la. Xam nga ahadun moom du jëli keneen di wax ak moom. Moom kenn ki lay wax rek mooy uluhiyatu. Uluhiyya nag rububiyya lay waxat, ndaxte rububiyya moo mën a jot ak moo yore moom patron gaa yi. Kon nag moom kii lay waxat, ka lay wax ak gaa yi. Moo tax tey rek maa ngi koy kii seetal isaa jaa an nasrullahi wal fatu wa ra'ayta naas yadxuluuna fi llaahi afwaaja fa sabbih bihamdi.
Rabbika.
Boo seetal hamdu nga foofu tasbih boobu sam nga hamdu rabbi ci nga koy defee. Tasbih bi ngay defee ci hamdu rabbi boo ko bi ngay defee sabi bi sabi isma rabbika
Déedéet. Waaw, léegi lan mooy différence bi ñoom ñaar?
bokkuñ.
Léegi man damaa bëgg a xam rek.
Waaw, fii du garaaw.
Waaw, dafa nànk, dafa nànk rek
Ah, c'est grave, c'est grave.
Ngir Yàlla.
Li may laaj dafa am importance. Waaw, oustaz, waxal waaw.
Xam nga ñaar ñi buñ dikkee isaa jaa nasrullahi diw la wal fatu fatulaay diw la, ñoom ñaar buñ dikkee nag boo fay sàbbal fa sa bi ci hamdu rabbi ngay defee tas bi booba foo hamdu rabbi ngay bàkk.
Waaw. Diw la, waaw. Waaw.
Hamdu rabbi nag mooy lan? Mooy fi nga xamante ne mooy xilaafa bi wala masaru xilaafa bi xaw ma kan. Dégg nga, booy defee tas bi foofu nga koy defee tas bi.
Xam naa.
Sabbi isma rabbika boo nekk daayiratu bi nga xam ne mooy daayiratu asmaa yi mooy wilaaye ci isma rabbi ngay defee tas bi.
Waaw.
Boo ko sabaxa lillaahi maa sabaxa lillaahi so gis nga laahu moom bañ cay def tas bi mooy ba nga xamante ne da ngay jël moomeel yëpp dàq leen moom kenn ki nekk. Moo tax malaaka yi ba ñuy def tas bi ñoom taguñ la subhaanallah rek la ñu wax rek.
Waaw.
Gis nga aadama ba mu dikkee wal hamdu, gis nga aadama, gis nga ni ñu waxee fa bi hamdi rabbika noonu la aadama defee.
Waaw.
Ndax moom ba mu dikkee foofu la kii, ndaxte ndax ëttu xilaafa nañuy defee tas bi sàbbal bokk rek ëttu wilaaya bi nu boo wilaaya bi ni ñuy defee tas bi, ëttu wilaaya bi bokk rek ëttu nu boo bi ni ñuy defee tas bi.
Bokkul.
Lii nag soo ko xamee sa loo kama raaytumuni fii waxu ne kama sami'tumuni, nag ma gisee ci ëwalu ma defee fa.
Salli. Waaw.
Boo nekkee ci pays ëwalu mooy fanaaw nii ngay defee. Boo dikkee ci beneen pays bi nga xam ne mooy pays bi nga xam ne mooy pays wilaaya, seetal na ma fa defee nga defee fa noonu. Boo dikkee ci daayiratu xilaafa na ma fa defee defee fa noonu. Xam nga nit ñi dañ foog ne loolu ci ne sëlloo kama raaytumuni usalli kuñ gis ku feeñ moom lañ mën a gis.
Waaw.
Ndax xàq mën nga ko gis?
Déedéet.
Déedéet. Ndax wujjootu xàq bi mën nga ko gis?
Déedéet.
Kon nag ëwalu aaxiru moom la gis, ku koo mën a gis saayiru. Kon saayiru moom kàddu googu ndax moom lañu gis.
Wax na dëgg.
Ah, ndaxte huwa allazi yusalli alaykum malaa'ikatu yukhrijukum mina zulumaati, moom huwa moo julli ci ñun.
Wax na dëgg. Yaa ñëw.
Kon nag ni mu jullee ci ñun fii nga xam ni mu ko defee fii mu génne ci min zulumaatil adami ila nuuril xam wujjóot bi fañ ñàkkoon ñu bàyyi ko xam gii. Léegi nag xoolal nag fii nag na may defee ci ëtt bu nekk soo dikkee defee xal noonu. Ndaxte ba mu nekk ci ëttu nëbbootu mën nga faa gis kur saayiru. Boo dikkee ëttu wilaay mën nga faa gis kur saayiru. Boo dikkee ëttu xilaaf mën nga faa gis saayiru. Kon nag saayiru allahumma anta saayiru fa laysa fawqaka, ñaari saayiru amul. Moo tax fii nag boo demul doo am tawhiidu saayiru doo mën a dem ci biti. Tawhiidu saayiru moom pour nga am ko da nga xeex xeex boo xamante ni xeex ba day ëpp.
Waaw.
Tawhiidu saayiru moo gën a jafe ci tawhiid bi. Ndax baat rek la, ëwlu ëwlu rek la, aaxira ak waaye saayiru nga gis nag sawaahir yëpp taxaw nga mën a xeex sawaahir yëpp ba benn saayiru rek am, benn saayiru rek am yomb na.
Waaw. Déedéet.
Foo la xeex, moo tax fii la xeex amee nag. Boo gisee ëtt bi ñu nekk mooy ëtt bi gën a naqaree xeexee mooy daayira bi nga xam ne mooy daayiratu sillul amaana bi wala na xas wala na xas sillul xilaaf mooy fii nii. Ndaxte fi moom basar basar rek nit nga may nit rek. Ah, te nag déet basar ya bi ak nit bi bokkul.
Déedéet.
Yow boo solee boobam basar ya bi doomu aadama ci man nekk nit gi man, kon bokkuñ taxawaay. Fii nag mooy coow. Boo gisee xeex bi jafe yépp Mooy xeexu fii ñu toll. Xanaa xamul ne boo gisee yonent bu togg saaba yi ne leen sa yaati ala naas azaman al aqis bi diinihi kal qaabidi al jamr. Jamono ngay ñëw ci nit ñi, ku ci jàpp sa diina da ngay mel na ko dàmbu kal ndax méttiyaay ba. Lil aamili fiha ajra 50 aw 70. Jamono bu boo accès ku ca guerre bakkan liñ leen doon fay yéen benn 50 fois lañ koy fay ñooñu. Am na ñu ne ba 70. Ñu ne ko déet yonent bi, ñun nga wax wala ñoom? Mu ne yéen laa wax. Ñu ne lu tax? Mu ne yéen am ngeen ñu leen jàppale. Maa ngi ni toog Babacar, saaba yi jële jaas boo defee lu ñu léegi ñu dagg sa baat. Ñoom nag dañu nekk jamono laïcité, lu neex nit def nga xeex faak sa bakkan ne ko doo dugg ci caga yi, doo naan sàngara, doo def lu bon, doo def lu kii. Jamono bii nga foog ne yow yaa gën a néew doole, yaa gën a bëri doole. Ay salaam. Kon nag ba nga nekk jamono bi nga xamante ne fa la doole dëgg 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 amee, mooy fii. Xeex ak bakkan fii ba nga xamante ne gañe ko sa bakkan. Ba ma ko yëg léegi yàgg na. Jihaadu nafsi akbaru kullal jihaad. Xeex ak bakkan ba mu bañ a réer moo raw jihaad. Xeex ak bakkan ndaxte bari na ku dem ci jihaad ji day wane njàmbaaram. Xamal ne làmb ji yëpp wane sa bakkan moo ci kii rek. Waaye tey nga xeex fii bakkan ne ko doo dugg ci caaxaan. Jamono bii yaa ëpp doole saaba yi. Lu ko waral mooy jamono lu neex ni def. Da ngay seetlu nag léegi boo seetloo jamono bi, jamono démocratie, socialisme, libéral, jamono laïcité, ah ci lañ toll de. Gis nga fii ne ni laïcité bon na ci biti waaye baax na ci biir.
Waaw.
Maa ngi wax lu ko xaw a jafe ndax jafe dégg rek. Xam nga lu tax? Fi mu ne nii da ngay seetlu Arabie Saoudite mi nga xamante nekku ci laïcité, da ngay gis dëgg ñemew laa wax dëgg, nga gis dëgg ñemew laa jëf dëgg. Ndax lan? Boo waxee léegi ñu dagg sa baat, rey la, rey la, te du jëm fenn. Tey nag nga nekk jamono bii tey li wilaay li wëlu Yàlla bi nekkee, nga dem ba fànnaaw xoote li nga xamante ne mooy wiitaayu Yàlla ak kenn ki ni nga ko ñimee fii tey defee ko fii tey, boo ko defoon réew, boo ko defoon ci ñoom ñu rey la. Ah, kon nag day mel na laïcité bi bon na ci ñoom waa saahir, waaye laïcité baax na nga xamante ne mooy wali baax na ci ñoom de. Baaxul nag.
Ndax xalaat ji waxoon na ko ñu rey.
Waaw, baax ku ko defoon bu ja laa ila. Boo demee ci Kaasiful Albas am na wali yoo xamante ni dañ leen jàpp seen rendi leen, ñii ñu fees leen. Waaw, waaw.
Laïcité boobu lu ko andi, wilaaya wala xilaafa?
Tey nag laïcité boobu li wilaay xilaaf moo indi kile moo indi jamono bii, jamono bu nekk rek daayiratu islam iman insaan ci lañ nekk léegi. Insaan mooy dox, mooy doxal lay moo nekk kii. Ah, lakum diinukum waliya diini acca yéen nekk. Xam nga loolu boo ko seet laïcité mën ko paas. Waaye ñu ne folle nañ ko, ah kay folle nañ ko ci ñële, waaye folle ko fii. Ndaxte yow Sénégal ñeme ngaa ko wax ne ko tey diir diw digg dugal ci diina ji wala duggul ci diina ji, ñeme nga ko tey? Ah, mënoo ci dara. Tey sax dem nañ ba léegi sa doomi bopp ji boo ko bëggoon forcer tey li lay si gouvernement jël ko rek dañ koy jox ko droit tam.
Droit de l'enfant.
Moo tax bi ñu demee ba ñoom 1713 ñoom tubaab yi xeex nañ diine ji, fu ñu ko xeex ñu duma leen. 1713 ba ci moo nga xam ne kon ay 1100 nangam yooyu ci gàddaay ñu toog oote congrès Angleterre ne leen gars yi nañ changé position guerre, ndaxte imaan bi ci jullit yi, taalibe yi nañ déggale seen sëriñ, maamam yi nañ déggale seen élimaan yi, boroom xam-xam yi nañ leen déggalee, doomu jullit nam déggal ndigalu baayam, jigéenu jigéen nam déggal toppal ndigalu ci këram. Tànk daajiwuñ yii bëgg a dugg duñ leen gañ. Ñu ne nu ñuy def? Ñu ne nañ changé procédure, nañ bàyyi geeru doole bi. Lu ñuy def xarbul makida mooy xarbul baarida, xeex bu sedd léegi, amul sàngal de lakum na nañ dialogue rek. Xam nga boo déggee dialogue Dialogue bii nga xamante ni mi ngay di nga dialogue islam chrétien ak yëpp, dialogue bi mu dikkee rek lay dikk. Léegi luñ def, Muhammad Abdul Wahab ànd ak Hamfar. Hamfar moom la Angleterre yebal mu dikk Turquie, boobu mooy capitale islamique dawla osmaniya, xam nga mooy dox. Bam dikkee lu mu def, dem ci benn kër benn borom xam-xam mu nga tudd Ahmad Afandi. Ahmad Afandi ngiru Saafi la nekk, moom moo ko nettali ci Moussa Kiram, moo ko nettali. Ba mu dikkee ànd ak moom dikk dal ci moom ne ko man sama yaay dafa dee, sama baay dee, te julli laa nekk Angleterre, moo dikk rek ci réewul islam yi pour jàppale ma, man maa ngi tudd Muhammad. Mu ne ko as kenn ah lan daal ko jël def ko comme doom. Moo ko bind mu ne man góor ga may teral, moo ko jàngal alquran Baqara ba Naas, jàngal ko xam-xamu bi ci bi xam-xamu lislaam yépp ba xam ne ci téere yi. Mu ñibbi Angleterre nag wax leen nag jullit yi seen point faiblesse yii la, yi nga xam ne xamuñ ca doole, seen point yu dëgër yi yii la. Kon nag nit ki boo xamee ay point am, ñu ne waaw point yi nga xam ne mooy point faiblesse nañ koy def, nañ ko gonfler pour ñu gën a néew doole. Waaw point yi nga xam ne ñoo dëgër nañ koy def, nañ koy yàq ndax ñu néew doole. Ah dégg nga, kon gis ngeen fii lañ jaar, ñu ne nañ koy def, ñu ne nañ dem seeti ci seen biir seen mbokk yi. Boo Muhammad Abdul Wahab ma nga bàyyi ko Najd dikki Basara. Gis nga boo gisee ma ne gars yi duñ fekkoon ci ni nit ñi dañoo may bàyyi ñi xam ñuy wax ak salafiye yi tool du bari. Muhammad Abdul Wahab mu bàyyi ko Najd mi nga am 21 ans, 21 ans dikk nag nekk révolutionnaire contre dawla osmaniya bi, xaw a contre ngir yi, contre chiites yi de xuloog ñoom. Léegi nag xam far fekk bàyyi ko na Angleterre bi mu dikkee Basara la ñëw, ndaxte boobu mooy Basara mooy capitalu dialogue bi ak coow li. Ba mu gisee mu ne njàmbaaru xale bi la ne ko nag yow jàpp naa la xarit. Innamal mu'minuuna ixwatun, loolu la Alxuraan mu ne ko waaw, mu ne ko kon nag tey maag yow ñoo bokk. Xam nga booba réewu Hijaas, réew nga kii tudd Saoudi, mi ngi tudd Hijaas. Léegi ñu xaritoo, muy gonfale xale bi di ko gonfale. Muhammad Abdul Wahab mel na gaynde ci biir fii. Nee na xale boo ko fekkee boo dajee sa ay lim leen daanee, boo dajee kii borom xam nga léegi xulookat ci diina dootu ko gën a gën ci dàqaa xuloo ci diina taxul ko gën a baax ci diina ji. Waaw dàgg sant rek lay lekk. Mu ne waaw kii borom dàgg sant bi moom ah léegi borom dàgg sant bi baax na ci man. Mu daal di jël Muhammad Abdul Wahab ànd ak moom ne ko na waaw yéen nag xam nga lu leen yàq. Yéen seen aaraul baali, seen xalaat yu ràpp yi ngeen xalaat yu ràpp rek sunnit sunnit. Xam nga boo déggee ñu naan nit ñi dañu fa ne sunnit mooy wax bi déedéet. Sunnit ñeenti ngir lañu tuddee ahlu sunna, ñeenti ngir yi ñoom lañu tuddee ahlu sunna yooyu jamono. Mu ne ko nag chia yaa ngi nii dañuy sensé ñoom seen xalaat. Xam nga chia amul diinaam ji xamul taxaw fenn lu neex waaw. Mu nag jël ko nag jay koo jayee jay, ma ne ko léegi da ngay taxaw ngir mu bees tàq boo xam ne bu dikkee day def mu haayit ak ngir mi nga xam ne ay Saafiyoog ak Muhammad ak Malik ak yooyu. Nga ne dikk man dégluwuma kenn, alquran ak hadis rek. Seetal fi ñu koy jaar. Alquran ak hadis boo ci jaaree yow man laa xam alquran bi ak lii yaa ngi koy ubbee ci sa li la neexee. Ñoom ñaar ngir wahabi moo njëkk, ngir wahabi ñoom ñaar ñoo ko bokk taxawal, xam far ak Muhammad Abdul Wahab. Léegi nag mu dem Angleterre jox leen contrat bi, ñu ne ko voilà. Léegi nag kooku daañ seet lu mu soxla ñu jàppale ko, ñu finance ko, financement Angleterre. Su ma la waxoon fañ ko jaaree nax nañ ko ba sëyloo ko tubaab ci biit loolu, ci biit seen kii boobu, tubaab bu tudd Sofia boobu. Dañoo jël ay tubaab yu jigéen yoo xam ne ñu ngi dugg ci biir jullit yi ne jullit lañ, ak tubaabu góor yoo xam ne dikk ne jullit lañ te duñ jullit. Lii ah lii moo tas kii bi.
Adja Seck mooy Adja Seck.
Ah lii lañ def ñu dugg nag. Mu ne ko nag xam nga yéen li leen yàq, yow Seydina Omar lu yonent bi daganal saaba yi Omar rek Dégg nga maam dikk naan man dagaluma ay kile ay mot ak yooyu sëy yóbbal lii fa la ko jaar. Yow maa yow yàgg nañ ay célibataire, nekk nañ ci àll bi, amuñ jabar, gisuñ kii. Yow ma yow kaay ma wutal la foo mën di yendoo tuuti, noppaloo tuuti. Bam juboo ci aay bu mu indi rek mu indi ko aay benn aay bu ko daj. Omar ko xaaye waaye yonent bi xaaye ko. Yow waxi Omar ngay topp, bàyyi waxi yonent bi. Xoole lii rek.
Ku yonent waxee
Waaw, yonent bi daf ko aay gannaaw ba Xaybar la xaaye mot ah.
Waaw. Bu koy daganal fu mu koy teg kon?
Bu ko dagane fu nga koy tege mooy ñoom ci bakkan lañ ko teg. Léegi nag ba mu waxee moom mu dem ci santeeg Safiya. Safiya yahud la boo xam ne dañ ko envoyé, moom itam Angleterre moo ko envoyé, ne ko nag naa la indi client bu dikkee nag man maay xutba may takk nii di ma li ma la wax nii nii la demee. Ba mu dikkee Sofia ànd ak mu daal di d'accord, mu indi ko. Nee na maa xutba def lépp, bàyyi ko Sofia, mu def la ka neex ak Sofia. Bu la suñ la waxaloon gaa yi fi ñu jaar bi yàq diini ji. Léegi nag ñu def doon def noonu ba nga xam ne am na wóoluti ci Muhammad Abdul Wahab, mu demaat yóbbu contrat ba muy dikk fekk nag mu to bàyyi ko fa dem Aspagne, Asbahan ca Iran la bokk. Mu ne yee sawaay yóbbu nañ ko wootu wóoruma ko, naa dem foofu gaaw. Mu dikk, waaye bu muy dikkee fekk na gaa yi mënatuñ ko dara, mu demaat beneen demaat ñu defaat ko beneen mot ak beneen jigéen. Nii lañ ko jàppee, ñu jël nag ay tubaab def leen ay mercenaires. Waa ji sa wax ji. Léegi soo demee tubaab yi dañuy wan ko ne ko xam nga booba njaam dafa am. Muhammad Abdul Wahab daal di ñëw nag ne lii yëpp sumay jaam lañ, maa leen jëndee Basra.
Ay tubaab.
Ay tubaab ñu dikk ndikk ay missionnaire ci yii la formé armée bi mu njëkk a am pour dal ci ñi nga xam ne dañoo ndax boobu ngiram dañ ne ku dikku ci ngir mi rek xéeféer nga. Ba tey ñu moom la yooto ku nekku ci àll sunna rek xéeféer nga, li la dañ la wooye. Ndax dañ ne ngiru dañ ne yahud tàqale ko ne 11, nasaraan 12, ñun 13, benn rek moo ci mucc. Waaye dañu xamul ne benn ba nekkoon ci yahud mooy ñu nekkoon ci tawhid, du dafa nekk fële de. Ke nekkoon ci tawhid ci yahud, ka nekkoon ci tawhid ca nasaraan, ka nekkoon tawhid ci islam, kii rek rëcc. Waxuñ ne dafa am benn fële, benn fii, benn faa. Loolu amu ci. Yaa xam tariqa boo nekk, tariqa qadiriya, tariqa murid, tariqa tijaaniya, tariqa boo ci nekk daal, boo ci nekkee ci tawhid yaa mucc. Waaye amul loo xam ne tijaan def ko beroo, qaadir def ko beroo, loolu amu ci. Loolu nag Muhammad Abdul Wahab nag yii la jël. Bi mu ñëwee nag dal ci kaw gaay nekk ca nekk ba mu fay bàyyi ko benn kiyam borom boo tudd Ahmad, moom moo yore guerre bi. Maa ngi téere boo xam ne su ma la ko génn waa kii ñoo ko def histoire wahabi liñ rey ci ay nit, ay jullit yoo xam ne da ngay bokk ci wahabit wala ñu rey la wala ngay fay impôt. Seen diine yëpp départ ba nii lañ ko taxawalee ci xeex.
Loolu bi ñuy def yëpp xeex bu ngir Yàlla rek la ñuy wala?
Booba dañ bëgg a daanee les régimes yoo xam ne mooy régime sëtu yonent bi pour mën a taxaw ñoom. Loolu lañ bëggoon, ndaxte ndax boo xam ndaxte ñoom dañ dem, dañ tubaab bi dañ dem ba gis ne pour politique mu mën dëgër el boo ñu boole ko xaqida. Ñoom jullit yi boo gisee seen yëf dañu am aqida. Léegi nag ñoom tubaab yi boo tax bu ñoom moo gisee ñoom itam église bi nga gis ni nit ñi naxee nañ naxee église bi. Église bu njëkkoon dugg ci affaire politique, ñu dem jël leen nag financé leen, fu ñu dem nag samp seen colonie, fu ñu colonise rek samp église bi. Kon aqida lañ jàppalante. Tubaab yi ñu gis ne nag fii itam bi ñu dikkee xaqida soof salafiye bi mooy wahabit bi, xaqida boobu rek moo dëgër. Boo leen gëmloo nit ñi nag ku nekk lu wahabi rek yow ci kéefër nga nekk.
Waaw, bis mooy alxuraan ak sunna loolu.
Waaye ci lañ ko ñoom te ñoom déglu alxuraan ci fii lañ jaar du nax leen, nax leen, nax leen ba léegi am nañ doole. Ñu dem nag xeex nañ yëpp. Xam nga diggante Jidda, diggante Riyad ak Makka ak Medina mën na 1000 kilomètres. Moo tax Makka ak Medina lañ mujjee jot, ndax booba Rawaahu seen foofu la nekkoon. Ñu dikk ànd ak tubaab yi xeex leen ba day da nga am jàpp ñi rey ñi dàq ñi.
Ñu doog a colonisé nag tudd réew ma. Bu ñu ko tuddee tubaab yi ñoo la wax de, tubaab yi ñoo leen wax ne génn leen turu Hijaas bi ngeen tuddee ko seen maam Saoud. Saoudi bii ay gannaaw 1900 lañ ko tuddee, waaye tuddoon Saoudi, Hijaas la tuddoon. Moo tax bàyyi suñ mag ñi yëpp doo ci gis ko tuddee ko Saoudi, Hijaas rek la ñu wax, réewu Hijaas. Lii nii lañ demee nag ba battre sëtu yonent bi. Ñu ne waaye nag politique bu mu yem fii, puisque mboolem tariqa yi ña ko jiite sëtu yonent bi lañ. Il faut na nga gisee kola, gis nga ni nga gisee démocratie ak socialisme ni ñu yaatale seen politique, noonu lañ di ko yaatal ci yaatu ba lañ dugg nag. Léegi nag ñoom itam ñu la tubaab ba def lañ def, ñoom tubaab bi dafa jël doomi réew ma xeexee ko waa réew mi. Ñoom itam bi nga xamante ne jël nañ nag africains yi ak yooyu yóbbu leen ñu jàng fële, ñu defal leen diplôme yu mag yoo xam ne mérité wuñ ko, jox leen financement. Léegi ku dikk fii mas ngaa gis benn arabisant bu benn saoudien bu dikk fi naan da daal ci suñ mag ñi, man ko gis koo def suñ doom yi nga xam ne ñoom lañ yóbboon ñu jàngi, ñoom lañ fa ñoom lañ sàrt maison bi, ñoo dikk de dal suñ kaw. Yow boo demoon doo masuma, man de li ma tukki ci réewu naar li may bëri bëri, masuma toog ak bennam naar mu naan ma lii ak laa.
Alpha Sow mu ngi Saoudia.
Ah.
Alpha Sow.
Waaw.
Mu ngi Saoudia, waaw, moo gën a sonal.
Léegi nag
Alpha Ba, Alpha Ba.
Léegi nag nan lañ demee kon nag fi lii mooy politique ba tey. Politique boobu nag moo fi daw, moo rey waa salafi yi, dikk nag rey sofiyanke yi, ñuy fel kooku réero nag, julli déggatuñ nag léegi. Wal jamaatu rahmatu wal furqatu asabun, moo tax ci fel kooku léegi ci la nekk fi ne yow sofia wala salafiya mas laa dégg réew muñ ne réew xéeféer muñ dem nag attaqué nañ xeex, mas nga ko dégg? Mas ñoo tëj réew xéeféer. Mas laa dégg ñu daal yahud yi, mas laa dégg ñu daal nasaraan yi, mokk ñu dal wëlu Yàlla wu dikk ak taalibeem de wirde de wasifa ngeen yéeféer ngeen. Ah, lii de moo fi mas a nekk. Moo tax nag ñun li ma wax ne ñun jamono bii tey dañ fa waroon jóg, ñun ñi nga xam ne ñoo ne jamono bi ñu ootante, ñun salafiyee nit ñi naxee lan la? Waaw, sofiyanke lu ñu leen naxee nan la? Ah, fii la ñu jaar ba nax ñu, nañ fexe teg kon loola ñu juboo. Loolu nag du am mukk, du am mukk. Ndax lu lan? Tubaab yi dañoo jàng Sénégal jamonoy xalifa général amoon na, jamonoy Sëñ Tuubaa, jamono Alaaji Ablaay amoon na, jamono Alaaji Malik amoon na, xalifa général amoon na? Amul. Jamono si nga Cheikh Omar Fouti yooyu xalifa général. Léegi nag bañ demee ba dem a dem nag ba léegi ñooñ jógee ko nañ fi, seen doom yi toog, kenn tudd fi xalifa général, kenn tudd ko fi. Tubaab yi gis na Sénégal mii nag fi ne nii lañ ca bëggoon am na, waaye nag am na lu ci kere, mooy Lamine Gueye mii nga xam ne moom moo nekkoon député Sénégal tey. Su Sénégal amee indépendant fekk Lamine Gueye moo toog ci jël bi, dañ koy ñàkk 95%, parce que ñoom foogoon nañ ne xamuñ 80 pas, ëpp nañ ko. Waaye bañ defee sondage ñu ne 80, ñu ne kon nu ñuy def? Ñu ne léegi dañuy fexe ñu diviser leen, séddale Sénégalais yi. Niñ koy defee, ñu ne dañooy jël Lamine Gueye jox ko ñaari député, may ko ñaari député, ndaxte boobu Sénégal benn député la am, Afrique yëpp benn député lay am Assemblée nationale France. Ñu jël Lamine Gueye may ko ñaari député, fekk boobu Senghor mi nga xam ne moo war a moom lañ sarti mission, Senghor lañ ko boolanteel. Lamine Gueye am ñaari député ci Assemblée nationale France, mu koy tiitaroo ci kaw africain yi, te xam ne dañ ko posone. Ah, moom maa am ñaari député, ñu ne yow waa Lamine Gueye, yow puisque yow sa xam-xam, sa capacité nangam yépp dañ koy jay rek. Ba mu taxawee ñu ne ñaari sees yi nag rawul gàddu la, bu ngeen koy wat boo Senghor sart nañ ko mission ak fi muy jaar ak ñu koy xeexale. Ñu ne Sénégal nag dafa bëri ay sëriñ, il faut ngeen jox Lamine, nga jox ñu kenn ñu wax ak moom, muy wax ak sëriñ si. Moom gannaaw booba waa kër Tiwaawan la, mu jël nag xalifa Tiwaawan bi joxe ko. Yooyu jamono ñu jël ko ne xalifa Sëriñ Mbay Si, xalifa général Tidiane. Xam nga loolu xay kalaat maa la.
Booba Tijaaniya waa Lew, waa Ñeseen seen xilaafa bopp la, waa Taaleen seen xilaafa bopp la, waa Siyeen seen xilaafa lépp lépp nag nga jël ne kii mooy xalifa général Tijaan, ñëpp mooy seen xalifa.
Mais pourquoi Tijaan te ñoom jullit ñi lañ ci?
Waaye itam yow boobu xam ne jullit yi nga xamu ci doole Tijaan yi, tarixa yi dañu am doole boobu ci nit ñi. Léegi nag ñu tasaare ko booba benn journal bi ñu tuddee Dakar da Paris Dakar, ñu tasaare ko ci Serigne Mbaye Sy, xalifa général Tijaan Sénégal. Ñu ñibbisi. Li ma lay wax ne ci histoire, bu la neexee nga dund ko ci histoire, nga seet ko moo ñu kam ba ñibbisee nekk fekk na sëy kile Seydou Nourou Tall ma nga mer bay xotte ko. Ba ñibbisee, Seydou Nourou Tall dem seet Senghor, ne ko: "Senghor, yéen li ngeen def, lu tax ngeen def ko?" Mu ne ko: "Lan?" Mu ne ko: "Sama maam mooy Serigne Alaaji Malick, xalaa bu ñu def xalifa général kay man lañ ko war def." Mu ne ko: "Dëgg la, yaa am priorité, waaye sama maam Lamine Gueye moo ko def, Lamine Gueye moo def lii, bàyyi naa ko ba na tey." Premier, bu la neexee nga seet ci histoire kan moo njëkk a ànd ak Senghor. Seydou Nourou Tall. Bu la neex nga seet bien yi nga xam ne ñoom am nañ ko, bien yëpp ñu ngi ko jëlee fii, tubaab yi leen ko jox pour dégloo leen ko. Li ma la wax ci histoire bu wér nga laa wax, nga teg nga ko xool. Senghor am na kon léegi benn xalifa, Serigne Modou Moustapha nelaw, premier xalifa Sëñ Tuubaa. Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma moo yore nguur beeg doore ji, ndaxte moo doon doomi xalifa bi di sët Sëñ Fàllu de doom cooli xaccoo.
Xëccoo am seen diggante.
Waaw, kii moo koy doon, kii moo koy doon. Li ma la wax, dama lay jox histoire bu la woy woo xam ne ak mbind moo xam ne ñoom ñoo ko bind de. Bañ defee tubaab bi fu xuloo xam rek foofu la ñuy dugg. Ñu dem na ko Senghor, demal ne Sëñ Fall, ñun ñoo plan jumaa bi bëgg a jot, ñun ñoo defoon plan bi, ñoo defoon ñoo ko defoon déy bi, ñoo defoon autorisation bi, daañu ko jox ñett yi ba pare su waa su ko ba toog jumaa bu la mën a jàppale.
Soo
Mu dikk seet si ko, mu ne ko waaw waaw. Mu dem France indi ko yëpp, mu ne Senghor seen nga ci kaw, nee na ko jàkk te bañ ko piis. Déggu leen loolu ah ca histoire loolu. Sëñ Moussa Ka moom moo doon bind de ak moom paran moom sëñ Fall la àndal. Mu ne difeek ndongo jàngu leen miim ne siin ba Cheikh Fàllilu mooy seen Sëriñ Touba. Loolu nit mën na ko xam, mën na ko xam. Xam nga baa siin miim mooy bàyyi doom sët. Léegi nag foog indi dale woo booy jàng ne miim ne siin baa, fekk defu leen ko yéen jàngkat yi, ki war nekk xalifa Sëriñ Touba mooy Sëriñ Fàllu.
Loolu àtte la.
Ah, dégg nga ko de.
Loolu de àtte la.
Ca la ko sëñ Cheikh Gaynde Ba lam ca daj moom itam ci loolu. Boo gisee ñaar, dama la bëgg a jàngal Sénégal li indi coow ñaar ñi, coow sëñ Mbay ak sëñ Fall dañ juddoo ci politique. Seetal irka boo gaay nañ ñaani paaso Seyxu Fàllilu gaal gaa ngi teeroo alka boo booba ci tànn su lool. Ah, Fàllu la Yàlla faale nan ko faale, ku faalewul Fàllu ne méngu suulu.
Comment wax dëgg?
C'est Moussa Ka.
Kan moo ko ah?
Boobu sëñ Fall la boobu Fàllu la Yàlla faale nan ko faale, ku faalewul Fàllu ne méngu suulu. Boobu sëñ Cheikh Mbacke la ak gaa yi nga xam ne ku bëgg a nekk, ku bëgg a topp sëñ Tuubaa kii nga ngay topp.
Waaw, mu ne liggéey na liggéey bu rëy.
Ci lii nag mu daal taxaw nag tabax juma.
Parce que
Ñu ne waaw, diggante ngoro gi jaar diggante si Lemi ak Sëriñ Bay niñ koy tase. Ñu ne ah, jaar leen ko ci boyam bi. Cheikh, li ma la wax billaahi wallaahi, li ma wax ak téere bu wér laa la wax, lu ma la wax wér laa la wax. Ñu daal nu ñu ko defee, ñu daal ko oo waxtaan ak moom di ne ko nag sa papa Lamine bu la mënul defal subvention nan demal nga laaj ko, su la joxul nga di ko jox la. Booba capital Sénégal ma nga Ndar. Mu dugg li ma la wax nii ba ma nekk toolu buur Ndar, waa ji ko fekkoon Njaay Jàlloo, li ma lay wax ne Njaay Jàlloo moo ko doon nettali, moo ko fekkoon. Booba gendarme la moom, ci jamono colonial bi la nekkoon gendarme. Nee na mu daa dikk, ba mu dikkee gis papa Lamine ne ko man daal papa Lamine daal rek pour nga defal ma prêt pour ma liggéey. Mu ne ko comme gone ga Dangay dem sa baay mu bindal lettre, boo dikkee ma jox la. Booba lim yaakaar ci tubaab bi mu ëpp doole lim yaakaar ci kii. Mu ne ko man dew ma ci kenn, du ma gone kenn, soo mën a jox soo mën a bàyyi. Mu ne ko may du ma la jox tànk sa pap. Ñu daal di mero, mu teeloo ko mu tam ñibbi. Pour lal plan nag li ma lay wax ni man élection Lamine, élection Cheikh Tidiane ak Senghor ma nga fekk daaray nguy boobu yàq ci lañ gannaaw bu ñu yàqante. Mu dikk ba mu ñëwee nag nit ki doxlante diggante tas yow yaa ngi fi toog fii foog ne yow Lamine gi yow la ànd, sarak yi la àndat, Baye Abdou Aziz ak Baye Mansour ñooñu lay àndat, waaye ànd ñoo ànd yow ànd yow. Loolu moom suñu mbay moom itam mënu ko gëm. Léegi ba benn bés nag Lamine de mitin si caago
Moo xuuf yàq na kër gi.
ba mu dikkee de mitin si mu jël beere yu xonq booba ni ko xale yi déggale ne bu ngeen toogee ba mitin bi tas ngeen sànni ci biir kër, sànni kër sëriñ bi.
Sëñ Cheikh mooy wax loolu.
Waaw, li ma la wax nii gannaaw ba mu yàqante moo ko wax, moo ko nekk li mu tas seen diggante. Waaye loolu gone yi mën nañ ko yëg. Léegi nag gone yi toog sànni xeer yi wur wur wur. Sëriñ ma ne lii nag mu ne ko baax na toogal fii. Ku ko doon nit Lamine Gueye ñooy sànni kër gi nii. Ah, Lamine moom yëgu ci dara de ba nit ba tas la ñibbi Ndar. Léegi nag nit Lamine Gueye sànni kër Sëriñ Mbay, si Lamine sànni kër Sëriñ Mbay. Lan mooy loo seede? Mbaaraak be kañ ku la doon digal nga di xëy de bañ ki fi Yàlla def ci nga neel yu baax mbaaraak be kañ. Booba wu yaa ngi ko ne yaa ngi koy ba fi may wax yow xamuñ li ko xamuñ li sababu nu sol bi. Xam nga mbaara lu mbaara mooy Lamine. Lamine ooyu ñu ne Lamine ba kañ, ñu ne mbaaraak ba kañ, mbaaraak ba kañ. Booba Lamine lañ doon gaaruwaale. Ku la doon digal ngay xëy Sëñ Bay fii Yàlla def ci Yàlla nga ngay xëy sànni këram gi te moom yëgul. Moo tax mu ne mën naa bale lu nekk waaye maa sànni kër sëñ ba du ma ko baal kenn yomal xeer. Ah waaw, mbaaraak ba kañ ko la doon digal nga de xëy de bañ ki fi Yàlla def. Boobu woy woowu ca lañ ko daayira kat yi jëlee tasaaroo mu tasaaroo ci la ayu taawoonu bàyyi ko. Gis nga fi ne seetal fu la neex dëkk boo nekk nga seet ñaari jàkko jigante kii du dem kii xanaa tey la jàmm xaw a dikk. Xoolal fii ci suñu dëkk bi, xoolal foo dem ci kii.
Doy na waar kay.
Ah kon nag dama lay wax ne xayu politique lim ñu dugalal ñun ci suñ diine jëkk tarixa bi amul luñ ko dugal ci ñun. Lii ci lañ tasee. Ah léegi nag kon am na mu dikk nag leew na fekk na boobu bàyyi ak Lamine ñi ngi ànd waa kër xila kër leew na rek di ko ànd ak Senghor. Kon ñeenti xalifa généraux yi jot na leen léegi. Ah mi ngi ci loxoom. Ñu ne ko nag des na beneen xeex. Ñeenti dëkk yi wote Ndar, Dakar, Tëngéej, Gorée, boo demee lànkal ne leen Sénégalais Sénégalais rek amul kii amul kaa, bu ñuy wote ñëpp war a wote. Booba dañ jublu si wote boo xalte bu Senghor gañee rek moo jël ñaari sees yi. Léegi ñu dikk loola tëral. Xam nga su ko defee kon nag waa Tamba dañuy wax ne waa kay ñun Senghor moo ñu boole waa Kile Casamance mboolem région yi nga xam ne mooy région yi ci bokk yëpp ñëpp bañ wotee Senghor gañe Lamine Gueye. Ci lii la nangoo, ci loolu la lii la nangoo. Mu jot nag ñeenti xilaafa yi ak région Sénégal yëpp bañ watee mu jël ñaari sees yi.
Doole yi
Ci loolu la dugalee Mamadou Dia Assemblée nationale France, ndaxte booba ñemewul jël ñaari catholique, mu jël benn jullit ànd ak moom.
Dugal ko ci.
Jullit boobu it xamul liñ ko dugalee. Xam nga nit ñi Sénégal dafa am politique yoo xamante ni Mamadou Dia mi ngi taxawoon ci njub goo xamante ni ak defar goo xamante ni mais mu ta dem puisque neexu doon tubaab yi, lam doon def neexul tubaab yi, neex na sénégalais waaye neexul tubaab yi. Mamadou Dia liñ ko tubaab dafa doon coup d'état, coup d'état du coup d'état. Bañ demee mu bëgg a yàq ndax gis ci nga gisee étudiants yi dem réewu naar yi, ci nga gisee yàq kile délégation yi ànd sénégalais yi di aji màkk ñu am ñu ne entouré caga yi acc kenn du fi kër sàngara acc. Ñu ne ko ah Senghor sa waa ji kat liñ ko fi indi woon mi ngi ko yàq de. Ci kaw lii yoon wi mu awoon nag ñu xam ne mu arrangé wu leen, ci lañ ko coup d'état, ci lañ ko tuumaale daane ko. Léegi nag ba Senghor defee loolu lu mu def Dafa jël ñeenti général yi nga xam ne buñ déggooku duñ mën a coup d'état, mu def leen coup général mustaqil la bi maanaam kenn faaloo sama morom. Armée général, police général, Douane général, gendarmerie ok.
Général. Douane. Gendarmerie.
Moom nag mooy chef supérieur armée. Kenn yow bu la yow boo joxoon arme kii mu bañ. Man Senghor, man président lay déglu. Léegi nag moo xew loolu ba nga ko defee nag lii la ngankee nag ba mu dëgër ba Sénégal taxaw nag mu doog a oo mu Abdou Diouf nga xamante ne ab gone la teg ko teg jox ko def premier ministre. Waaw, boobu Sénégal dox na ay at yoo xamante ne président moo fi nekk waaye premier ministre am ko. Ndaxte premier ministre bi ci jamono Mamadou Dia chef de gouvernement la nekkoon. Nekkul président moo koy toog dox nommé. Assemblée nationale ñooy dajee ñooy ba bëri bu ñu taxawalee président ñu ne assemblée nationale ñooy kii moo nekk premier ministre bi. Moo tax nee ko doon bu ko nekk bu la neexee day li ma lay wax nii politiciens bu yu bëri du ko ne xamuñ nu ko xewee. Ba ko defee nag Senghor bi maanaam ba mu defee loolu Mamadou Dia daal di ko ñu daal ko li nga mu daal di assemblée nationale bëgg a daje mu ne ku fa daje ma dagg sa bopp. Lamine Gueye gannaaw moom Lamine Gueye mooy mag mi nga xam ne moom la mooy ñaari gone yi doon ko xeex mooy Senghor ak kii. Léegi nag moom it Lamine Gueye moo jiite assemblée bi mu ne nañ dem kër garab bu ñu fa toogee sax bu ñu fa ba xamee koromp sax ñu dem ci benn kër wala benn kër garab lañ suy lañ daje woote yëpp ne wat daal nañ Mamadou Dia dikk teg ko ci loxo Senghor ci la doo ko wàcce. Lii mu jël nag ñeenti généraux yi téye ko nag léegi fi ne kenn mënut a def coup d'état mu poñe Sénégal nii. Chef de gouvernement jeex na moom. Léegi premier ministre boo xamante ni gouvernement président moo koy nommé ba ci jamonoy Macky Sall bi la dindiwaat premier ministre boobu.
Premier ministre bi, waaw.
Loolu yëpp système loo xamante ni tubaab yi ñoo ñu sant ñu defee leen ko nii. Loolu gone yi politique ne mën nga leen ko wax.
Waaw oustaz.
Dégg dégg de xaal ba ma pare. Léegi nag ñu dem ci noonu. Abdou Diouf ba mu pare mooy chef supérieur armée. Ablaye Wade mooy chef supérieur armée. Macky Sall mi mooy chef supérieur armée. Loolu ñoom kenn du ko daaj ci ñoom parce que boo ko defee Sénégal moo tax kenn mu ko coup d'état. Coup d'état yaa ngi ko dégg ci Afrique yëpp ndaxte dañoo am benn général boo xam ne moo jiite général yi waaye bii moom président moo ko jiite te président comme joxul ndigal ci ñoom bu la armée waxee sol gendarme def leen mu ne def ma ko yilifoo ma. Lii nii ci la Sénégal taxaw fi may wax ak yow nii. Politique bii bokkul ak benn réew ci africain nii ko taxawee. Lee tax fii lañ jaar nag fi mu ne ron colonisation ba gis nga fi ne nii këri tariqa yaa ngi nii duñ déggoo ba ilaa yawmi diin. Bu ñuy xawee fii ñi xaw fa luñ liggéey la démboon duñ ko déggoo mukk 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 ñu nekk ko benn.
Waaw, loolu laa bëgg wax.